Laay Mamadou Mactar, maa ngi nuyu waa Cambérène, di nuyu waa Sénégal yi ñuy seetaan, di nuyu waa diaspora bi ci Cambérène 24, force de l'actualité. Tey mbokk yi, ñëwaat ci émission bu mag boobu di Mercredi politique. Tey nag ñu andi benn gan boo xamante ni Sénégal yi moom nañ ko lool, muy Issa Sow lañ koy wax mbokk yi. Ndax mu andi APR ci Cambérène wala bokk na ci militants yi njëkk nekk gëm président Macky Sall. Dana ci ñëw tey jéem dégg. Ñu ngi fi këram, fi la ñuy tourné émission bi. Mu ànd ko ay naataangoom yoo xamante ni ñu baax lañ, ñu tabee, dañ leen déglu ci en exclusivité. Salaamaaleykum papa.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay lu bëri. Man Issa Sow laa tudd, juddee Fouta le 3 janvier 1957, village ki tudd Gawul.
Gawul.
Gawul. Suma jàng suru, dama dugg jàng mais suru, ma dem Côte d'Ivoire en 1972.
72.
Ma nekk Côte d'Ivoire 4 ans, ma continuer Gabon, def foofu muudu muudu, ma nekk Gabon 15 ans. Yàlla def ma jóge Gabon, ma defe ma dem États-Unis, ma nekk États-Unis 25 ans.
Est-ce que yaa ngi fàttaliku ban année nga demoon États-Unis?
1995.
1995. Oui, ba dem États-Unis, oui.
Donc man politique, musuma adhéré benn parti politique.
Mosoo milité benn parti?
Jamais.
Ndeysaan.
Musuma def dem def politique sa sac. Man Macky Sall laa gëm.
Macky Sall. Ba nga ci ñëw ba nga nekk États-Unis, ñaata at nga fa am?
25 ans.
25 nga def États-Unis d'Amérique ci 1995.
Jusqu'à 2008 wala.
Waaw, te yooyu fekk Macky Sall ngi yëngatu.
Waaw, dama ñëw rek ma dem.
Ndeysaan.
Yàlla def ma ñëw fii, Yàlla boole ma ak ñii. Adama xam naa ko balaa politique. Kii. Dramé.
Birane.
Birane Sy fii la dëkkoon. Dama gis tout le temps ñu waxtaan, musuñu wax waxu politique. Parce que Bamba kii beneen la nekkoon rek, nekk foofu ak suma rak, mo suma rak moo dem ma xam ko.
Mu tax nga xam ko. Laata ñu ñëw ci say nit ci Cambérène, 95 bi nga xamante ni ba 2008 yaa ngi États-Unis d'Amérique, nga wàcc Cambérène, noo def ba am fi kër?
Dama jënd.
Da nga jënd, waaw.
Parce que.
Est-ce que yaa ngi fàttaliku ban année la?
Depuis 1987.
87.
Non, 97.
97. Nga jënd kër fii. D'accord.
Ma fekk fii ñi ñu xamante bu baax, suma collègue ñu loolu sax mosuma def politique.
Léegi ban année nga commencé def politique, puisque Macky Sall ci nga commencé def?
Waaw, en 2010.
2010. Macky nga dal di lancé nekk président de la République en 2012. Créé parti bi en 2008. 2010 nga nekk.
2008 dugguma ci APR, defu politique.
Dugg dafa politique.
2010 laa ci dugg, ma dem këram, mais jabaram xamoon naa jabaram 3 ans balaa ma xam ko.
Macky Sall xamoon nga jabaram 3 ans, Marième Faye Sall.
Balaa ma xam Macky Sall.
Macky, Marième Faye Sall ñu njëkk xam que.
Macky.
Moom ma njëkk xam laata Marième Faye Sall. D'accord.
Donc kii moom moo dugal ci politique.
Moom Adama Seck.
Adama Seck ci Cambérène fii, kii moo dugal.
Bon, ci 2010, 2011, mbokk yi, Issa Sow di responsable politique APR, mu ñu nekk fi nga xamante ni émission Mercredi politique. Ci 2010 ci nga xam Marième Faye Sall di commencé def politique bi Cambérène, wala yaa ngi def politique feneen?
Dama dem ba ñëw, Dema ne nekk États-Unis.
Nga delluwaat États-Unis.
Dema dem rek, ma nekk foofu un peu de temps, ma ñëwaat. Ma Yàlla dogal ma fi base politique. Ñu jàmbar yi ñu taxaw lu yëpp fekk ne fi ci politique bi. Mais comme yéen xam, man xaaruma dara ci politique bi, parce que ñii mu ne ma seeti, man damay dindi suma xaalis sama poche, ma def ci politique, parce que am naa ngëm-ngëm ci Macky Sall.
Am nga ngëm ci Macky Sall.
Trop même. Du tuuti, du tuuti.
Léegi bala ñu ñëw ci ngëm-ngëm, lan mooy la tax nga tànn Macky Sall? Lu tax?
De parce que dafa yaru.
Macky Sall dafa yaru.
Trop. Dafa am couleur.
Dafa am couleur.
Trop.
Trop.
Et puis day liggéey.
Macky Sall day liggéey.
Trop même.
Trop même.
Ki xamul ki nekk bitim réew. Ñoo xam Macky Sall mu ngi liggéey.
Ñu nekk bitim réew ñoo xam Macky Sall mu ngi liggéey. Diaspora bi.
Xam nga nag am na ñeneen kay contre Macky Sall. Loolu àdduna moo bindee loolu.
Mais dañuy wax ne Macky Sall ku am couleur trop même. Mais Macky Sall moo tas famille Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade ko may lépp lu mel. Macky moo tas famille. Kon Macky Sall am couleur. Abdoulaye Wade moo ko defal lépp, moo ko jox président de l'Assemblée nationale. Abdoulaye Wade ko def lu nekk ci àdduna, mu falu, mu tas këru Abdoulaye Wade. Waxal ci loolu, loolu du couleur.
Pour yow, parce que nit li boole ak moom, bu fekkee banta kay ba ne doo xaati ko de, parce que Abdoulaye Wade, man duma ko jiñ, duma ko wax lu bon. Yàlla rek moo tax ma wax, parce que Macky ay anam avant mu nekk premier ministre, ñaata ñaata premier ministre moo nekkoon fii?
Waaw.
Lan la boole Abdoulaye Wade ak Macky Sall? Lan la boole? Doomam.
Doomam moo leen boole. Karim Meïssa Wade.
Kese.
Oui.
Du fekkoon du loolu.
Waaw.
Adduna bi dina jeex, du jëppant.
Loolu moo tax mu génn ko.
Même yow léegi, bu fekkee yaa ngi contre Karim Wade, day éliminer yëpp di nga def.
Nga éliminer yëpp.
Yi moom moo éliminé yëpp. Abdoulaye Wade moo éliminé yëpp di nga def. Xam nga, les Sénégalais parlent de la démocratie. Démocratie, ça veut pas dire ma def lu ma nekk.
Mais Macky Sall lu lay def.
Pour yow, pour yow.
Macky Sall loolu lay def, parce que boo xoolee Karim Meïssa Wade moo ko exilé, moo ne ko génne réew mi.
Lan la def mu defu?
Khalifa Sall, Macky na ko toogal boo ko toog. Ousmane Sonko placé sous contrôle judiciaire. Macky bëggul opposant, Macky bëggul bëre sa leader. Day wax ci loolu.
Xam nga, yi ngeen wax du leen neex.
Ah déet, moom moo def Gis.
Waaw. Déet, xam nga, il faut ngeen wax ñoom lan la def.
Karim Meïssa Wade deful dara.
Pour yow defu dara.
Khalifa Sall deful dara.
Moom bu toogee, Yàlla moo ko ati.
Waaw.
Du wax moo defu dara.
Moom bu fekkoo wax ne gëm na Macky.
Kan?
Karim bu waxoon ne gëm na Macky, comme ni ko Issa Sow demee, coow du am.
Karim gëmul kenn.
Karim gëm kenn.
Fauteuil bu fauteuil bi la gëm.
Fauteuil bi rek la gëm.
Te kees.
Te loolu problème moo tax mu nekk noonu ci Macky Sall.
Loolu moo am problème.
D'accord, léegi wax nga ne waa diaspora bi dañ xam, boo demee ci diaspora bi ci réew mi, bitim réew, ki nga xam ne Macky Sall liggéey, mais ci diaspora bi ñu gisee ñuy saaga Macky Sall te ku wax wax ju nekk. Fàtte nañ fi ki ñu jëlee barki dem mu Njaay, muy Assane Diouf, nekkoon activiste, lu ne yekk na ko. Gis nañ lu diaspora bi sax, Macky wut na fa ay député pour jéem saafara, mais diaspora bi ne dañuy wax Macky Sall, nga ne foofu ñoom ñoo mën a xam ne lu Macky Sall liggéey.
Loolu mun naa ci wax lu wax. Ñoom Assane Diouf, Ce sont pas des modèles. Xam nga saaga, kenn kenn warul saaga.
Dëgg la.
Il y a des gens qui sont dans les espoirs, ñu saaga. Ku nekk ci àdduna mun na saaga, mais ce ne sont pas des références. Xam nga nit bu fekkee da nga fonk sa waajur, da nga fonk waajur keneen. Xam nga nekk contre quelqu'un, loolu c'est politique.
C'est politique de.
Mais saaga, ce n'est plus politique. Saaga ndey ak baay, ce n'est pas de politique.
De politique de. Adama Seck, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Adama Seck, kan mooy Issa Sow?
Waaw, loolu de boo ma ci laajee damay sawar lool wax la kan mooy Issa Sow.
Oui.
Issa Sow, Issa Sow nit la koo xam ne xam naa mënoo koo xam tànka laajoo ko, waaye boo ko laajee dama lay sawar a tontu torop si moom, ndax bi ñuy xamante yàgg na, féete na ma fu ne nag, fu kilifay féete rek féete na ma ko. Bi mu demee ba mujj mu ñëw it ñu bëgg a dugg ci politique it, ma ne ko tonton Issa, te nga dugg ci politique ndax ñu dugg ci, ndax suñ fii kay kenn nekkatu fi.
Yow yaa ko wax.
Man maa ko wax. Ni ma d'accord, loolu loo ma dugal dama siy dugg. Ma ne ko bëgg naa ñu def politique de. Wax dëgg Yàlla, bañ defee politique ak moom ak léegi rëccuwuñ ko, ñun jigéenu Cambérène 2.
Yéen jigéen Cambérène 2.
Rëccuwuñ ko benn yoon.
Ndeysaan.
Ndax xam naa ne li politicien di def rek mu ngi koy def.
Léegi may laaj ci lan la fi Issa Sow def bi nga ko dugalee ci politique bi ba gis nañ ne jigéen ñi ne lu concret lu ma xam mën nga ko laal ne lii Issa Sow man de dugal naa ko fi ci politique bi, waaye bi ñu fi nekkee lii ak lii la fi def.
Fi may commencé yow de, meeting bi mu fi njëkk a def.
Ci ban année loolu?
De ah.
Élection yi weesu.
Élection yi weesu la woon. Meeting bi mu fi mujj a def, bi mu fi njëkk a def, yaakaar naa ne terrain boobu benn doomu aadama mosu koo feesal. Issa Sow moo ko mos a feesal. Am naa ci seede ci ñoo xam ne ci parti bi lañ jóge woon ñëw ci benn Diouf Sarr bi koy ñaareel, kii Cissé Lo, teewe nañ ko. Doomu aadama yi nanu mos a toll dërëm Macky Sall dugg ci yére yi nu sol, moom moo ko jënd ci xaalisu boppam. Ñun ñii ñoo ko doon jënd. Xaalisam la génn bu weex tàll jox na. Yaakaar naa li ñu jënd ëpp na 300 yére di dem.
Dëgg la.
Ci xaalisam la ko génn.
Mais Adama Seck, dafa am lu bëgg a laaj. Te am na jamono joo xamante ni lu boo ne Cambérène rek, boo ne APR ci Cambérène, Issa Sow la ñuy wax. Léegi kenn déggut Issa Sow. Lan moo waral loolu? Lan moo tax? Lan mooy problème bi?
Ah, dafa xawoon a taxaw rek di xoolaat.
Taxaw di xoolaat.
Ndax politique noonu la. Politique da ngay dem ba yàgg nga taxaw xoolaat sa ginnaaw ba xam nu mu fa dem. Waaye taxu koo bàyyi, taxu koo yox yoxi, mi ngi ci lim nekkoon démb ba tey. Ñun xam nañ ko, ñun ñi ànd ak moom. Mi ngi ci fi mu newoon démb ba léegi, jógu fi.
Mais ndax seen leader Macky Sall mos na leen recevoir?
Ah, suñu leader moom, wax dëgg Yàlla, war nañoo gestu. Loolu moom ñoo ngi ko koy dénk, gestu ñu gestu sunu leader bii di Issa Sow. Ndax tey politique li mu ci def ci Cambérène 2, yaakaar naa benn politicien bu mën a taxaw ne mos naa ko fay def amut. Ba nii sax képp koy wax dañ naan la boo demul ci baasu Issa Sow li ngay wër du faju.
Fi gis na mais dafa am permanence APR.
Mu ubbi këram permanence. Jënd seesam teg fi. Dërëmu kenn fekk ko ci, def ci léppam.
Mais Cambérène yëpp, Cambérène yëpp moom rek moo fa am permanence.
Waaw, fi leen daan toog yor sunu gaz, mu jënd attaay, suukar tegal ñu. Fi la ñuy toog ba ku ne waxtu mu la neexee nga génn dem tëri.
Papa, lan moo tax loolu? Maanaam ñi jëkkoon benn jamono ñu gis ne Issa Sow boo waxee ñi hee hee moom moo yor APR. Léegi yow fi mu toll nii sax yaaw jaar bi ne ci politique di bëri sax moo la ko bàyyi ci Cambérène. Lu waral loolu?
Loolu yaa ci gisee loolu.
Maa ko gisee noonu, waaw.
Parce que de un, man dama feebar.
Da nga feebar.
Man moo toog peut-être 3 ans wala 4 ans defu benn activité politique.
Feebar bi fan la la daloon, ci bitim réew wala?
No, fii.
Fii la ko dal.
Marième Faye Sall moom mu yóbbu Tunisie.
Marième Faye Sall moo la yóbbu Tunisie.
Donc bu ma tànnee tuuti ma delluwaat États-Unis.
Même nii maa ngi am rendez-vous ci États-Unis.
Yaa ngi war a am rendez-vous États-Unis ci cadre faju bi wala?
Faju.
Faju.
Waaw. Donc boo fekkee da ngay faju, doo tal affaire politique. Mais am naa ngëm-ngëm, am na ñeneen ki gëm suma politique, parce que man defuma politique pour am ci alal, déet. Man dama dem politique parce que am naa kéem gëm. Macky Sall autant que mu ngi ci réew bi, mu ngi def politique, dina ànd ak moom. Bis bu mu bàyyi, kenn du dégg suma tur ci politique.
Ndeysaan. Est-ce que fidélité boobu Issa Sow nga am ko, est-ce que Macky Sall xam na ko?
Xam wala ñàkk xam laa yem.
Mais loolu du ànd yow ki ngay àndal moom lijjantul la, c'est-à-dire bu fekkee ki ngay àndal lijjantul la, du soxnaam nga wax ne moo la yóbbu Tunisie.
Xam nga àdduna li ngeen di wax, parce que moi c'est ce que je prends comme gëm-gëm. Macky lu mu def, nit bu la gisee mu taxaw mu nul, même ci cortège day taxaw laaj su na nga def. Jabaram noonu noonu la. Ñaata Sénégalais moo nekk ci Sénégal? Président bu la gisee nu la, loolu desul dara.
D'accord.
Boo feebaree mu yóbbu la nga mu fajal yooyu, desul dara.
Desul dara daal. Yow yóbbu na la, après faj na la. Yaa ngi ci faj, ñaanal Yàlla. Sénégal yëpp di la ñaanal Yàlla, Yàlla may la wér gu yaram.
Amiin yaa rabbi.
Ah, nga wér ak jàmm, nga ñëwaat ci Sénégal. Tey ci Cambérène, lan nga bëgg Macky Sall defal la ko ci Cambérène bi nga xamante ni moo sa dëkk, fi nga dëkk, defal ko ba defal ko permanence?
Am na lu mu def, am na lu mu def, parce que de poste de santé ki nekkoon fii.
Poste santé Cambérène 2.
Waaw, dafa toog ñu am boto 15 mois.
Boru 15 mois.
3 mille 3 millions.
Location.
Location, waaw.
3 millions quelque. Ma dem ki kër Mbaye Ndiaye.
Nga dem kër Mbaye Ndiaye.
Moo wax ko dañuy Mbaye Ndiaye moo wax président mu yónnee fii 4 millions suma ginnaaw.
Fekk da nga tukki woon.
Waaw.
Waaye.
Mbaye Ndiaye moo ñëw fii andi 4 millions ci kanam.
Adama Seck.
Adama Seck.
Waaw.
Man gis naa jabaram États-Unis, ma wax jabaram man de dama bëgg am na ñaari jëkk ki nekk benn Cameroun, beneen bi Nations Unies, nga dugal si loxo.
Yow yaa ko wax Marième Faye Sall. Ndeysaan.
Ci saa si lu bëggoon faju ma ne non, demal ba Dakar. Man maa leen jox, maa ko jox numéro Imam Touré.
Yaa ko jox numéro Imam Touré.
Ak numéro Imam Gadji.
Imam Gaye.
Gadji.
Gaajo, Gaajo.
Gadji. D'accord.
Mu ñëw, mu jóge États-Unis alkamis.
Moom Marième Faye Sall.
Mu ñëw fi aljuma, ñu mu même jour mu woo bu mu ne bu ngeen jullee bala ngeen tasaroo xaar dem.
Ah.
Mu ñëw fi moo jox saka jàkka 2 millions.
Ñu joxe.
2 millions.
2 millions saka jàkka. Ça fait 4 millions.
Ah.
Man
Bu Marième Faye Sall la ko def. Est-ce que yaa ngi fàttaliku ban année la?
Ah, 2000 yëggul 2000.
Élection yi rek.
Waaw, 2000.
Yàggul daal.
2018.
2018.
Voilà.
Diggante 2018 2019. Voilà, kooku mooy Marième Faye Sall loo defal. Ak lan ci Cambérène?
Dafa bari.
Deful dara. Dara deful. Adama ñëwal, Adama ñëwal, Adama ñëwal, Adama ñëwal. Benn poste de santé bi nga xamante ni moom ngeen amoon ay caution ay 4 mois fay leen ko, moom leen ko fayal.
Waaw.
Ak lan la Macky Sall defal Ci
Ko fayee noonu ba pare da wax dëgg Yàlla tabaxal nañu case santé ba.
Tabax ngeen ko, bu ñu ko fayee ba pare tabax ko.
Waaw, léegi luyeetuñu, ñoo ngi sunu case de santé bopp. Waaye ba tey loolu baax na, ba léegi bëgg nañ mu yokk ndimbal ci ñun. Ndax jigéen dafa néew doole te suñu borom kër yi dañoo néew doole. Xam nga rek Sénégal fi mu nekk ni metti na, lépp yokku na.
Léppay.
Lépp a yokku, fépp ay metti.
Léppay metti.
Waaw, foo laal rek day metti ci ñun.
Ndeysaan.
Ñu bëgg mu geesu ñu, geesu suñu leader bi, geesu suñu xale yu ndaw yu nu am, ndax it jaboot amul lu dul doomam.
Amul lu dul
doomam.
Léegi question bu mujj bu ma lay laaj ci yow mooy lan ngeen waxtaan ci Issa Sow tënk ko, njiitu réew mi war leen ko jàppale fii ci Cambérène?
Issa Sow, lan lañ war a tënk ci moom?
Lan ngeen tënk yéen jigéen ñi? Issa Sow, maanaam ngeen war ko àndee moom pour njiitu réew mi wala Marème Faye Sall jàppale ko jigéenu Cambérène.
Lan lañ tënk? Xanaa jàppale ko rek moom Issa Sow bu fi mu bëgg a yegg ci président mu àgg fa.
Kese.
Waaye ñuy ñaan président gestu ko mu jàppale jigéenam ñoom it ba fañ bëgg a àgg ñu it ñu àgg fa.
Léegi yeneen jigéen ñi nga xamante ñooy yëngu ci politique bi, mooy coalition Benn Bokk Yaakaar, ñoom APR, ñoom PS, PIT, LD Yeesal, LD Debout, ñooñu jigéen ñooñu man ndax dafa am ñaari coalition wala benn coalition moo fi nekk?
Ñun moom fii moom ñoo booloo, dañoo ànd.
Benn ngeen.
Benn lañ, tàqaloo ñoo ànd.
Dëgg la.
Cambérène 1, 2 ba Nations Unies, Cité Douane, yëpp benn bi la.
Dëgg la.
Ñoo ànd. Ñun moom suñu politique dañoo ànd, amul xuloo, amul xeex, amul ŋaayoo.
Amul xuloo, amul xeex.
Déedéet, yëguma ko ci.
Papa, ba tey ñi ngi ci mercredi politique ak Issa Sow bi nekk responsable politique ci APR. Mën nañu wax ne sax est-ce que du initiateur wala fondateur APR ci Cambérène, parce que yàgg na. Papa, 2010 ci Cambérène, diggante 2009 ba 2014, Amadou Samba moo fi nekkoon maire, moo fi nekk maire premier mandat. 2014 ba 2021, Amadou Samba moo fi nekk. Par rapport ba nga nekk yow, dafa mel ni ci régime mu maanaam maam Amadou Samba nga nekk di ànd ak Macky Sall. Noo gisee maam Amadou Samba gestion bi ci Cambérène?
Man duma dara ci gestion Amadou Samba, parce que boobu bokkuñu gis-gis.
Bokk leen gis-gis.
Bokkuñu xalaat.
Bokk leen xalaat.
Donc dama maandu ci moom. Moom xam na, man xam na, Yàlla xam na. Lu des man benn nit laa gëm, Macky Sall.
Macky Sall.
Bu kii ànd ak moom dina ànd ak yow, mais cette élection bi, élection de danger, parce que lu bari posé nañu seen candidat. Mais man de suma woon, man duma gunge kenn.
Doo gunge kenn.
Man parti la laa jàppale, parti bi bu nekk APR bu désigné kenn moom la ànd. Man duma jàppale nit jamais.
Doo jàppale nit jamais.
Loolu kay bi jàng.
Léegi coalition bi de.
Yëpp nag li Macky Sall wax kii la, man ak ko.
Waaw, léegi bu fekkente ne Macky Sall bi nga gëm dafa ne Amadou la, nooy def?
Mais bu waxee Amadou.
Waaw.
Man nag Amadou.
Nga ànd ak Amadou.
I.
Mais léegi da nga ànd ak Amadou rek, yow daal dañ lay watal rek yow.
Ma ne bu Macky Sall waxee Amadou.
Waaw.
Ma ànd ak Amadou.
Mais léegi Sénégalais yi lay seetaan ak Cambérène waaye lay seetaan. Man ndax yow Amadou dal na sa xel ci maire Cambérène bi mu jiite ci deux mandats wala wuti troisième mandat? Man ndax loolu ci Issa Sow bi nekk responsable leader, nekk représentant Macky Sall, am nga ci sa xalaat?
Man suma xalaat xam naa ko, Yàlla xam na, mais du ma wax ci télé.
Doo wax ci télé. Léegi ba tey Cambérène ngi bëri coalition bi ñu àndee, da ngay gis ñoom am na ñu génn ci ñoom ne ñoom candidat lañ te yéen décidé gu leen. Looy wax ci loolu?
Non, ça c'est en politique. Ki nekk mënu am sa ambition. Y a pas de délit d'ambition. Ambition amul délit. Bëgg naa nekk ak nekk, ça veut dire.
Bëgg naa ne ak nekk, ça fait deux. Mais yéen Macky Sall mu ne na moo war a tànnal askan bi maire ci selon code, nouveau code électoral bi, ku jiiti liste bi rek Moom mooy nekk maire. Macky Sall moom mooy wax ne diw mooy tànn.
Macky Macky Sall avant mu tànn day déglu nit yi.
Ah.
Aywa, àlla kulli haal day ne déglu nit yi.
Day déglu nit ñi.
Iya, loolu kay soo bëgg nga toon.
Macky Sall, est-ce que dana déglu nit ñi?
Man xam naa ko, dina déglu.
Dana déglu.
Man kay xam naa bu baax.
Mais yéen nangu leen waxtaan seen biir, yéen coalition Benn Bokk Yaakaar bu Cambérène, da ngeen tasaaroo.
Kan moo la wax loolu?
Waaw, xam nañ, man xam naa ci lu leer.
Man ne kan moo la wax
Yéen am ngeen ay candidat, am ngeen ñaari candidat.
Waaw.
Ñu wax nañ candidat te waxagu leen ko. Ñaar yéen coalition Benn Bokk Yaakaar, Macky Sall sax yëg na ko ne ku ñuy wax Ibrahima Diong di Gazou, ku ñuy wax Mame Gueye Diop Seck ci Cambérène, dañuy wax ne ñoom candidat la, fësal nañ ko muy fës, te yéen moom prononcé gu loo ci ba yéen wax ngeen ba pare.
Man kay lu ma dafa leer.
Mooy lan?
Bëgg naa nekk ak nekk, ça veut dire.
Bëgg naa nekk ak nekk, ça fait deux. Birane Sy. Birane Sy, kan mooy Thierno, kan mooy Issa Sow?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñaan Yàlla jotaay bi, yal na Yàlla jàppale ñu.
Amiin.
Bañ génn seeg jàmm.
Waaw, ni nga defee micro bi doy na waar.
Ma sant Yàlla bu baax ci li nga ma jox micro ma war a wax ak yow, ndax yow sama doom nga.
Dëgg la.
Wax naa Issa léegi, ñoo bokk village.
Dëgg la.
Yow xam nga li tax ma jur la.
Ndeysaan.
Bon, kontaan naa ci trop. Da nga ma laaj ci Issa Sow, ñun ñu xam ko bu baax, yàgg nañ am relation man ak moom ci lu dul politique fii ci Cambérène, parce que nag fii maa ngi fi bëgg a yàgg, ndax 99 ba léegi maa ngi ci secteur bi.
99 ba léegi.
Maa ngi ci secteur bi.
Ndeysaan.
Maa ngi Cambérène 1, Cambérène 2.
Te moom 95 dafay nekk.
Waaw, man 99 ba léegi maa ngi fii. Lépp lu fi xew xam naa ko, ndax Yàlla dafa dogal may photographe di dugg ci secteur yi, xam loolu ma tax a xam, soo tax ma teel a miin
dëkk bi. Miin dëkk bi. Léegi lan moo dugal ci politique nga daw dawalee APR?
Waaw, bon, man APR laa mos a liggéeyal bi mu xewee ba léegi. Ndax ci rek Depuis 2008 demoon naa ci bi Macky Sall njëkkee woote.
Depuis 2008 ba léegi. Ah.
Man demoon naa.
D'accord, nga représenté APR ci Cambérène ci Ci
APR. Waaw, ma nekk nag, mais ni ma doon yëngatoo. Jamono ñu demee bañ dem ci war a yëngatu, Amadou Ba ñëw fii def seesam, ma ànd ak moom di liggéey, ñuy bokk di dem fu nekk. Ñu am benn bis, man ak Issa, buñ jullee ba pare ci jàkka ji, dañuy taxaw di waxtaan. Ginnaaw bu ñu waxtaanee ba pare, am benn acte bu mu def boo xam ne bi mu koy def waa koñ bi sax yëguñu ko.
Lu acte bi lan la? Acte bi lan la?
Acte bi mooy dafa am jamono bi ñuy defar tali bi, mu tombeek benn julli korité. Léegi nag bi ñuy defar tali bi, ñu dajale suuf bi yëpp ci digg buntu jumaa ji.
Waaw.
Ñu xool, ma ne ah, pourtant nit ñi xajuñ ci jumaa ji, mais bu ñuy toog ñu bëri ci biti la ñuy nekk. Ci suba sa la ma woo, na ma woo naa peel pour ma jël suuf bi.
Mu jël suuf si.
Waaw.
Yow loolu daal nga kontaane ci.
Ma ne ah, lii nag.
Loolu rek.
Comme man damay yëngu, ma ne Amadou Ba nag doonoon naa fa dara. Waaye ma ne ko bis ñi ngi tey ñëw naa pour liggéey yow te dootuma la bàyyi, te dootuma la bàyyi.
Mais moom Issa Sow du candidat ci mairie Dakar?
Issa Sow du candidat.
Du candidat ci mairie Cambérène?
Du mairie, du candidat ci mairie Dakar, du candidat ci mairie Cambérène.
Waaw.
Mais ñun fii ci Cambérène 2, ñun suñu candidat la, parce que Issa Sow bi mu ñëwee Cambérène ba léegi, Cambérène 2 ba léegi, ñun depuis ñu Moustapha Niass dañ daan bokkoon nañ ci ndaw yi daan jël sës yi daan teg.
Ndeysaan.
Mais 100 francs masuñu ko ci am. Xam nga politique ñaar rek mën a am. Politique lu ëpp léegi, comme dañ ñu ko ñëppay waxee, du jaamu Yàlla bu sax dàkk, mais nag lu nit war a def la. Comme dañ koy def nag, am cër yu génn ñu waroon ci am, duñ ci am. Ñun bu ñuy am cër tey ci APR boo xam ne xaalis ci poche la wala dépense bu ñu yóbbu suñu kër wala leneen, parce que foofu lañ mën a déparé ak yow, mooy Issa Sow a tax.
Issa Sow moo tax, loolu leer na.
Parce que liñ ci mën a seede mooy bi ñu dem ci élection yi, dañ ci dugg, wàccee na fi ceeb boo xam ne Cambérène 2 ñëpp a ngi koy seetaan, wàccee fi suukar lu mat 60 sac suukar, ay tonu ceeb mënuñu xam, xamuñ tonu ñaata la. Moom mii moo ko def. Dañ jékki-jékki rek camion bi gaare.
Muy def loolu moom Issa Sow.
Wàccee ko.
Léegi li ma lay laaj, question bu mujj bi mooy lan moo tax mu amul buzz démb, nit ñi di ko dégg? Cambérène ku dégg ku nekk Issa Sow, léegi kenn déggatu ko.
Donc politique duñ ci dëkk, dafa am temps. Te bi ñu demee ci élection yi, fu nit tollu dégg na Issa Sow.
Waaw.
Ñu génn ci élection yi, matul une semaine feebar daane ko. Loolu tamit moom la koy wax, mais leerul ci lim lay wax.
D'accord.
Ñu dem une semaine, feebar daane ko. Suur bi ko feebar bi daane, suur boobu man maa moom ñoo bokk reer.
Ndeysaan.
Bokk naa ci ñu ko doon tooñ na ko doyen sa wax ji mi ngi changé quoi.
Mu ngi changé.
Te suba sa ma ñëw seet si ko.
Ndeysaan.
Mu xaw a kii. Marème Faye Sall mi mu ci tudd sànq, Issa def na ci hôpital fii lu mat presque un mois. Gisuñ ci tane, ñu dagal ko bee, Marème Faye Sall dagal ko bee, mu dem Tunisie faju ji.
Mu dem Marème Faye Sall moo def loolu.
Moo ko def.
Di def defaral jëkkëram rek nag. Voilà, kooku mooy Birane Sy. Mbokk yi, li ngeen gis témoignage yi mu def si ki nga xamante ni moom mooy Issa Sow. Man ndax réalisation yi nga xamante ni Macky Sall def na ko ci dëkk bi, ci assainissement bi yeggul, VDN bi yeggul, dëkk baa ngi am embouteillage, ah, dëkk bi ngi inondé. Sa dëkk de, dëkk bi nga nekk di ko tàgg, Macky Sall lu finance dara pareegul, bu dul benn poste santé bu nga xamante ni man sax mun naa ko construire. Looy wax ci loolu?
Inondation, est-ce que yaa ngi seetaan télé?
Maa ngi seetaan télé, waaw.
Est-ce que France du am inondation?
Bokkul, bokkul. Inondation France ak inondation Sénégal bokkul.
Ina moo
Ñu wute.
Ñi wute nan?
Fii luy wute, fii da nga am ay sinistré, yàqu-yàq, ndox mi dugg ci kër yi.
Xam nga boo fekkee ñuy waxante dëgg.
Waaw.
Am na fi kër yu bari ci bi ndox la tabax avant inondation. Boo tabaxee kay ci bi ndox, bu tawee yow a tooñ, yow a tooñ taw bi.
Yaa tooñ taw bi.
Ah, wallaay.
D'accord. Léegi beneen bi ma lay laaj mooy ba tey dëkk baa ngi embouteillage, embouteillage bëri na. Tax yow booy bëgg génn sax, yow sa yaram bi neexul des fois, mais muy arrangé. Imagine nit ki feebar, embouteillage métti, Macky Sall moo ko waral.
Xanaa yëpp ci àdduna yëpp Macky Sall moo ko
Macky Sall la, Macky Sall moo ko def lépp, moo ko yoreel, moo yore suñu budget bi, yooyu nekk président de la République du Sénégal. Te yow mooy sa leader. Lu tax faraloo Ousmane Sonko, faraloo Karim Meïssa Wade, di faral Macky Sall? Mu ne ko Macky Sall moo ko def.
Embouteillage.
Waaw.
Lu tax mu am?
Waaw.
Parce que Sénégal, Dakar dafa bari oto.
Dakar dafa bëri oto.
Et puis mbedd yi Defaat.
dafa xat. Léegi da nga bëgg wax nit ñi ñu am oto ñoom, man sama classe kii.
Ñu
ñu màgg dañu am doom. Léegi ni ñu war a def, dañuy wax ne oto
Sa classe rek moo am oto.
Ah.
Sa classe.
Waaw.
Ñoom ñu am oto ci Dakar.
Te Macky moo waxoon plan Sénégal émergent. Moo ko digoon Sénégal yi. Yàgg na ñu nax nag, mais foog naa yoon bi nax. Est-ce que Macky Sall dana wuti troisième mandat nga foog?
Loolu xamoo ko.
Xamoo dara. Macky Sall bi nga xam ngay tukulóor muy tukulóor, yow xamoo ne day wuti troisième.
Man ne loolu xamoo ci dara.
Ba tey mbokk yi, ñu ngi ci mercredi politique ak Issa Sow, responsable politique mu ngi ci Cambérène 2, muy këram lañ nekk fii ne mbokk yi. Moom rek mooy kër gi am permanence ci Cambérène. Pape, ba tey dañuy continuer. Tey Cambérène, élection locale 2022 yi jëm ni, bëri nañ ñu wax ne ñu bëgg a nekk maire, te léegi ñu ci ëpp ñëpp société civile bi lañ, mooy nekkul ci parti politique. Léegi yow gisoon bu société civile bu gañee liste Macky Sall fii, jigéen foo leen ngi buub seen bagage ngeen ñibbi Fuuta, yéen foo leen loolu?
Yóbbu ñibbi Fuuta.
Waaw.
Pour lan?
Parce que gagné na leen, ngeen dem ci àll bi bay.
Xam nga kenn mënul gagné fii.
Kenn mënut a gagné fii.
Tant que ne àndoo ak Macky Sall, àndoo ak Macky Sall. Kooku.
Kenn mënut a gagné fii.
Jamais.
Tant que àndoo Macky Sall. Macky Sall kii Issa Sow lay jey de, dana leer. Léegi loolu foo expliquer nit ñi lay seetaan, lan moo tax nga ne kenn mënut a gagné fii lu dul Macky Sall?
Parce que dama xam Macky day liggéey.
Macky Sall day liggéey.
Yow.
Waaw.
Ñaare bi dafa am ici de kaw jàppale des personnes de ressources.
Dafa am personne de ressource ci Cambérène.
Waaw.
Macky Sall ak lan?
Kii ak kalifa bi.
Waaw.
Moom la àndal.
Xalifa bi moom la àndat.
Cambérène, boo nekkee ci Cambérène, il faut nga ànd ak état bi.
Ah, yow daal fu mu ko dépendre daal.
Munoo nekk opposant góor, parce que Cambérène n'a pas de ressources.
Cambérène amul ressource, état rek lay jàppale. Léegi loolu moo tax daal ngeen jàpp yéen daal ne mooy yéen Macky Sall daal ma gagné.
Loolu kay lu wóor la, lu wóor Wallaay.
Lu wóor. Ah, Cheikh Ahmadou Bamba Diop, maa ngi lay ziare.
Fay naa la bu baax a baax, maa ngi lay nuyu bu baax. Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Maa ngi sant suñu borom tabaraka wa taala, julli ci yonentam bi, di sant sama sëriñ Xadim Rasulullah Cheikh Ahmad Bamba.
Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu.
Waaw, Yàlla nag moom ma dimbali ba boole maak Issa.
Ndeysaan.
Man bene laa nekkoon.
Bene.
Waaw.
Waaw.
Di jàppale Ablaye Wade.
Di jàppale Ablaye Wade PDS.
Waa PDS, nekk ci PDS. Ablaye Wade heure bu fa masaan ñëw sax daanañ toog maak moom.
Ndeysaan.
Mu ne ma waaw, mu ne ma avion baa ngi nii, koo bëgg mu dem Sénégal rek na ñëw.
Ablaye Wade mënoon a defal loolu.
Waaw. Daanaa dugal ci avion bi ay nit mu indi leen ba pare dimbali leen. Man nag musuma dugg ci avion bi ñëw, waaye daanaa ko def. Kii nag rakkam daan liggéeyal bi Macky amee parti, mu daan ko liggéeyal.
Nu tudd?
Samba Ndiaye.
Samba Ndiaye.
Waaw, nekkoon nag sama xarit, ndax sama soxna daa dëkkoon ci koñ bi, ñu xaritoo. Bi ma ñëwee mu présenté ko, ma jàpp ko comme sama soxna, ndax dafa baax. Muy ñëw ci man. Bi nga xamee ni ñibbisi naa, Samba ñibbisi, Samba woo ma, présenté ma magam ji muy Issa.
Issa.
Muy nekk nit ku am maanaa. Man yàgg naa ci politique.
Ndeysaan.
Ndax ànd na ma ak Ablaye Wade lu mat 30 at man mi.
Léegi koo àndal tey actuellement?
Léegi Issa rek laa àndal.
Issa Sow.
Ànduma ak, waaw.
Waaye te nga ne ànd naa Macky Sall rek.
De waaw, ba tey Macky Sall laa àndal, ndax kii moom Macky Sall dong laa àndal.
Léegi lan moo tax nga bàyyi Macky Sall, nga bàyyi Ablaye Wade?
Ablaye damaa gis moom mu magal jeexal.
Kese.
Waaw.
Doom ji fi di.
Léegi nag man war naa am fu ma ne.
Doom ji mu fi.
Doomam doyuma.
Doom doyu la.
Déedéet. Macky ma doy.
Macky Sall, Karim Wade, yow Macky Sall moo gën a Karim Wade.
Macky Sall waaw.
Lu waral loolu?
Daf maa neex.
Kese.
Issa moo tax.
Issa Sow moo tax.
Issa moo ma booleeg moom.
Léegi Ahmadou Bamba nga wax Sénégal yi, lan moo tax ngay tëkkale PDS ak Issa Sow?
Waaw, damaa toog sama kër, Issa mi yónnee ci man, ma jóge sama kër, man musuma fekk kenn, ma ñëw ci moom fii, mu nuyoo ak man, waxtaan ak man, ni ma damaa bëggoon nga gunge ma ànd ak man.
Ndeysaan. Issa Sow moo def loolu.
Issa Sow moo def loolu. Ma ne ko ah waaw, loolu d'accord naa, waaye nag foog ma wax sama soxna, ndax noo bokk lépp te man mag laa. Ma wax sama soxna, Issa woo ko fii mu ñëw.
Mooy première dame.
Sama soxna man.
Waaw. Mooy sa soxna, mooy première dame, waaw.
Première dame, waaw.
Waaw.
Léegi nag mu ne ko damaa bëgg a ànd ak sa borom kër gii. Mu ne ko d'accord naa. Bi mu demee maag Issa nu waxtaan.
Yow kon sa soxna moo la jox ndigal nga ànd ak Issa Sow?
Déedéet. Joxuma ndigal de, danoo waxtaan, ndax ñun ñaar ñoo bokk kër ga.
Dëgg la.
Foog ma waxtaan ak moom.
Mu d'accord.
Waaw, te man damay nit koo xam ne benn parole la. Issa mii nag jëmbat ma loo xam ne mënuma koo fay, ndax ba ma àndee ak moom ba tey musuma sensé ci moom rek. Keroog bi ma wooyee barki démb ni ma soxla naa la, damaa daw ñëw ci moom. Mu ne ma man de damaa bëggoon ñu am nu ñu def. Ma ne ko nu ñuy def? Mu ni ma ñu liggéey ci affaire mairie bi. Léegi nag ndax da nga ànd ak man bu ma la booleeg nit? Ma ne ko yow bant sax boo ko sampoon ni ma àndal ak moom, ma ànd ak moom.
Kooku mooy Issa Sow.
Mooy Issa Sow.
Waaye léegi ba lay ñëw ci ku mu Ku mu la nar a boole ak koo war a àndal.
Ma wax ko, waaw. Waaw.
Issa Sow lan la defal ci politique?
Daf maa yëg.
Waxuma woo la téléphone.
Waaw, yëg gi rek, yëg. Daf maa yëg.
Yëg rek.
Waaw, bu ma ñëwee ci moom rek damay xam ne maa ngi fi. Waaw, damaa yëg.
Dina yëg.
Te am na doomu aadama yoo xam boo leen xasee yëg rek yaa leen moom.
Ndeysaan.
Man daf maa yëg. Bu ma xasee ñëw ci moom damay doon dara. Daf may téye fii sax pour ma añ, ma di ko sarxu ne ko man ñi ma añee fenn, dimbali ma sama soxna, di ko sarxu. Ndax ni muy def nit boo ko xasee am moom Issa, dootoo jàppate dara.
Ah.
Waaw wow, melokaanam dafa yéeme. Dana la war a yar bu baax a baax, te at yi bare na, mais dana la wan yar, dana la wan ay teggin, dana dépendre ci sam xel yow, sa xelum bopp moo xam ne yaa koy liggéey, du la ci yàqal dara. Te li gën a am solo, am na ñoo xam ne boo àndee ak ñoom sam xel day yàqu, ndax duñ ci bëgg dara, seenum xel ngay utiliser. Moom nag da lay bàyyi sam xel ba pare ànd ak yow, te loolu moo ëpp solo ci nit. Te man am naa ñi 42 ans ci àll bi, bitim réew. Li mu wax dëgg la, boo nekkee bitim réew ba xool nit ñi ni ñuy doxalee, nga xam ne Macky Sall jàmbaar la, ponkal la, du ko ndaw.
Ah.
Fi mu ne Sénégal yor kër dong mu jaar ci yoon dafa jafe, ñépp seen kër yëngutu na. Yow nga yorem réew, nga yor am réew, nit koo xam ne day lekk cere mbuum nga yor ko, jafe na. Kenn rekk ko réussir ci àdduna muy Sëñ Touba.
Dëgg la.
Waaw, Macky man dama ko naw.
Da ko naw de.
Waaw.
Macha Allah.
Danaa dégg nag lu ne, waaye man gëwma ko.
Gëmoo ko.
Ndax lu ma ci topp rek neen lay doon.
Ndeysaan.
Léegi papa, question bu mujj bi mooy.
Waaw.
Ci fu mujj bi mooy yow laa koy laaj. Opposition bu sénégalais bi dajee nañ, mooy Khalifa Sall, Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany, boole seen tuddee seen coalition bi Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi, yéen Macky Sall ak Yeewu yéen a tënkoon askan bi, ñoom ñi def benn coalition tuddee ko Yewwi Askan Wi. Ban xalaat ngay jox ci, lan ngay wax ci loolu, cette coalition bees boobu?
Premier, est-ce que déggoo seen Bougane lu wax, déggoo ci Abdoul Mbaye lu wax? Parce que Sénégal bëri na opposition, bëri na.
Bëriwul, waaw, parce que.
Xaaral.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Dafa bëri mer.
Waaw.
Kii dindi poste peut-être mu mer. Abdoul Mbaye dafa mer. Thierno Alassane Sall dafa mer.
Dafa mer.
Mer, xam nga àdduna du question bu la dindee fii rek nga créé parti.
Mais Macky ko def, Macky leen def leen war a mer.
Est-ce que xam nga Macky lu mu def?
Waaw.
Lan la def?
Macky moo leen tooñ, Macky Sall moo leen tooñ. Looy wax ci loolu? Ñoom ñu génn benn dem créé seen opposition Yewwi Askan Wi, parce que puisque yéen a yeewu askan bi. Waaw, léegi noonu na ngay conseil Khalifa Sall, Ousmane Sonko?
Man de du ma wax waxu Ousmane Sonko, du ma wax waxu Khalifa Sall, parce que mu ne man Macky laa gëm.
Macky Sall nga gëm.
Das.
Benn imam rek nga am kese. Mu la jiite.
Bu nekkul jàkk bi.
Waaw.
Ba dem suma kër bu jiitu foofu.
Waaw, léegi ban conseil nga jox ñi nga xamante ni waa Cambérène yi, parce que ci élection locale 2022 yi soreetul te dañuy fal meeru Cambérène. Issa Sow, dëkk bi ñi ngi xëccoo, werante bi lu nekk am Cambérène, comme ni nga ko waxee, statut religieux la, état la mën a défendre, état moo war a yore ay affaire, parce que yooyu dëkku diine la, comme Touba la, comme Tivaouane, comme Medina Baye. Ban message ngay jox ñi nga xamante ni ñoom?
Touba am na ressource, Medina Baye am na ressource, Cambérène amul benn ressource, mais dëkk bu yàgg, dëkk li nga xam ne kay am kilifa lay am ressource, mais en matière de politique kenn mënul diriger Cambérène autant nga àndoo ak état.
Loolu leer na, loolu leer na, loolu daal loolu leer na.
Man xam naa damay gunge ge mun na def defar Cambérène. Xam nga Cambérène, Nations Unies amul benn assainissement, amul benn tali, amul dara tous. Donc il faut ñu am ke mun a defar dëkk bi, loolu rek.
Loolu rek la.
Man kay njëriñ Cambérène rek laa soxla.
Moom la sa soxla. Léegi question bu Bamba, léegi sa kàddu gu mujj.
Waaw.
Waaw. Sa kàddu gu mujj, voilà.
Waaw, maa ngi sama xol sedd na guy.
Ndeysaan.
Ndax sama naataango yi nga xam ne ñoo jëkk a wax, ñu baax lañu. Ndax man yàgguma ak Issa, mais bi ma ñëwee dañ maa yaatal, yaatal ma lépp lu ma fi wax ñu ni baax na. Musuñu am benn jafe-jafe comme ni politiciens yenn yi def, ñoom defuñu koog man, te ñoom ànd nañ at yu bëri, man presque at rek laa ànd ak ñoom ak ay weer. Lu ci bëri ñu jiital ma ci. Kon maa ngi leen di sant bu baax. Issa mii nag moom, ba may bàyyi politique toog sama kër, Issa laay àndal.
Lu leer.
Kum ma joxoñ tam moom laay àndal.
Kooku leer na.
Moom it Macky Sall la àndal. Man nag fii mu ne Macky dong laa àndal man.
Macky Sall dong nga Loolu leer na.
Dong. Ànduma kenn ndax Issa la àndal te Issa Macky la àndal.
Macky Sall
Te dara du ma ci génne nag.
Lu leer na.
Waaw.
Lu leer na.
Bu doon am 100 mandat it maa ngi ci ginnaaw.
Déet, déet, déet.
Waaw.
Déet, loolu rëy na, loolu rëy na.
Man dama laa wax lu leer nañ ñi, waxuma la lu lëndëm.
Léegi kàddu gu mujj gi, mon père, kooku mooy Bamba Diop. Tëj na débat. Léegi kan mooy sa candidat? Kan mooy sa candidat yow bi ngay liggéeyal bu mu war a nekk maire Cambérène élection locale 2022, wala su la Macky Sall woowee ne kan mooy sa candidat si Cambérène?
Moo tax la loolu suma secret.
Sa secret la.
Waaw.
Sa secret doo ko weer.
Jamais.
Est-ce que.
Deuxièmement, suma candidat dëkk bi, maa ngi ànd ak ñoom. Maa ngi ànd ak ñoom.
Waa dëkk bi.
Waaw, dëkk bi. Lu tànn dina ànd ak ñoom parce que dëkk bi laa nekk. Mënuma am candidat fële ma wute ak ñoom. Bu ñu tàmmee benn candidat dina ànd ak ñoom. C'est fini.
C'est fini.
Waaw.
Sa kàddu gu mujj mooy léegi émission bi jeex na. Baye Chérif El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye génn na àdduna. Ñi autorités yu bëri ñëw présenter ses condoléances. Yow looy wax ci moom?
Maa ngi ko ñaan parce que àdduna ci loolu la tabaxee. Kay musu dund de musu dee. Donc lu gën a rafet ci moom, kaddu yëpp ni yëpp wax jullit la, dafa jullit, dafa mandu, amul lu baax amul.
Dëgg la.
Man maa ngi fii sama kër ak kër kii nu kalifa ñoo den.
Chérif Mouhamadou Mactar Laye.
Ñoo dend kër.
Ndeysaan, ñoo dend kër le nouveau khalife. Ndeysaan.
Donc maa ngi leen ñaan moom mu guddi fan.
Amiin yaa rabbi.
Mu wér.
Amiin.
Loolu suma jenn kaddu.
Voilà, léegi sa kaddu gu mujj ci émission bu bi ñu la mayoon di Mercredi Politique, Sénégal yeeg diaspora bi, waa Cambérène ñëpp lay seetaan. Léegi sa kaddu gu mujj ci émission bi.
Suma mujj bu suma kaddu bu mujj, maa ngi ñaanal Yàlla ak Yàlla, maa ngi ñaanal Macky Sall.
Macky Sall.
Mu am lu mu bugg ci politique. Foofu lu fu mu dem, mu wax fii laa bëgg dem, foofu laa dem.
Ndeysaan.
Yëpp lu wax ci àdduna en matière de politique, moom laa, loolu laa topp. Fo kenn jàkkaarloo moom moo ci imam. Man am na lu bari lu ma boole ak Macky Sall. Man xam na, moom xam na, yéen la xam na.
Ndeysaan.
Mais lu gën a important, lu mu defar réew mi, man moo ko gisee wala jabar dama di dimbale doomu aadama yi. Loolu maa ngi koy ñaanal, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm asado.
Ndeysaan. Mbokk yi, kooku mooy Issa Sow, nekk responsable politique APR. Moo wax noonu boppam lépp, dégg xam Sénégal yi xam nañ ko, muy mag mu barke, mag mu Yàlla guddal fanam lool, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci émission Mercredi Politique, wax na fu mu jaar ak président Macky Sall ak li ko nit ku reconnaissant la nag, gëm Macky Sall la. Mbokk yi, ba tax ne mu ngi fi nga xamante mooy Cambérène 2. Jigéen ji kooku nga Adama Seck, témoignage yi mu def ci moom, ci jigéen ñi ak nu mu taxawaale. Ki nga xamante Cheikh Bamba Diop, di jëwriñ bu wala taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, yàgg fu mu nekk ak digganteeg Thierno Sow yàgg na. Mbokk yi, ki nga xamante mooy Birane Sy, ji ngeen ko moom it mu nekk benn jeune bu actif politique, témoignage yi nga xamante ni defal na ko Thierno kii Issa Sow. Mbokk yi, émission Mercredi Politique, ñu ngi image taar yi ak son bu jaar yoon bi, technique bi macha Allah. Ma ci gërëm Samba Diop, directeur technique bi, di leen souhaiter beneen numéro ci. Merci beaucoup, à la prochaine.